Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة متحققة الحائطة بمركز فهوم والمعاني. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة فاتحا لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yi ci Yàlla, ñu leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen nuyu ci baatu lislaam, di baatu ñaan, di baatu jàmm, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bu ñu boolee ñu teew ci jataay bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bi nga xamee ni boole na sunu sang yi ci baatu la ilaha illallah bi nga xam ne moom la yonent bi wax ne mooy kalimatul xaq, moom rek mooy dëgg, waaye mooy miftaaxul janna, mooy caabi àjjana. Yàlla dogal na ni sunu sang Mawlana Cheikh As Malick Dia radiyallahu taala anhu, Yàlla dogal na ni moo Cheikh Modou Mbaye ci baatu la ilaha illallah lay xamante woon en 2007, mu ngi bëgg a yàgg. Yàlla dogal na ni bépp ahlullaahi Cheikh Malick Dia xamante na ak ñoom, kóllërante na ak ñoom, waaye nag ku nawloo Cheikh Modou Mbaye la. Ndax liy firnde loolu mooy Dakar ak fii jigewul, waaye wax na ma insisté maintes fois ne ma fexeel ba nanga dem. Mu ne ma dajewul ak jour boo xam ne góor Yàlla yëpp dana disponible, waaye soo demee mu ne ma dina mën a yóbbaale góor Yàlla yu bari. Loolu mooy sababu daara ji ñëw ñun ñu Cheikh Modou Mbaye ñëpp a koy béggee, rawatina ñun axlullaahi yëpp la ñu béggee, ndax ñu bokk teen rek ñooy la ko soo koy. Te jataay bi jataayu ngëneel la, jataayu sant Yàlla la, jataayu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Yàlla bu bégul ci jataay bi dootul bég, waaye Yàlla bu fekkee santul jataay bi dootul sant benn jataay, waaye jataay bi bu ko Yàlla gërëmul it dootul gërëm benn jataay, ndax mooy jataay bi nga xam ne liñ fiy tudd di ko fi bàkk, loolu mooy li jëkk te mooy li mujj, te mooy li nga xam ne moom la yonent bi waxoon ne abdalu ma kuntu min ana wa nabiyu min qabli kalimatu la ilaha illa allah. Mu ni na ngeen yëg ni man ak yonent yi jiitu ñëpp Yàlla joxu ci woon kenn lu ëpp doole la ilaha illa allah. Mu ni mooy kalimatul xaq, moom rek mooy dëgg, mooy miftaaxul janna, mooy caabi àjjana. Waaye leeralul ndax da nga koy wax rek àjjana ubbi, leeralul tamit naka la àjjana di ubbee. Waaye bu la Yàlla dimbalee comme ni ko sang bi waxee, ba nga dajee ku xam mbóot mi, ndax suñu sëriñ Mawlana Abdul Abbas Cheikh na Tidiane dafa wax ne tatahar na nga laab, ñu ne ko fan, mu ni bil maa il xëy bi ci ndoxum kumpa. Ñu ne ko lan mooy ndoxum kumpa, mu ni mooy laa ilaha illallah. Mu ni soo dajee ku yor siru laa ilaha illallah na nga na la laabal. Su fekkee mënoo ko nag, na nga yem ci ndox mii di jàpp ak tiim. Abu Daawuda nee na, Imaam Xasali nee na yemal foofu.
Suñu mbokku tijaan yi ñoo ëpp ñëpp problème ndax seen sëriñ moo tax. Cheikh Tidiane waxul gis na Yàlla, moo tax ku neex nga weddi. Cheikh Tidiane dafa wax ni may Yàlla, daf ne dufxatu dufxatan wahida ila xadaratul ilahiyya munsu ana yaafiya fa saara awali axiri wa axiri awali wa jusi kulli wa kulli jusi mu ni fa sirtu ana huwa wa huwa ana min aysu ana la min aysu huwa. Cheikh Tidiane mu ni bi may am juróom-ñaari at wala juróomi at, ñetti at mbaa ñeenti at, nee na ci laa jeex ci Yàlla. Ba nee na li awal ci Yàlla ci laa yëg ni mooy awal ci man, li aaxiru ci Yàlla looloo aaxiru di Seex, waaye li saaxiru di Yàlla loolu moo saaxiru di Seex. Nee na li baatinu di Yàlla baatinu di Seex. Nee na mujj gi sama xaaj sama genn wàll, sama genn wàll di sama xaaj. Nee na sama lépp di sama fépp. Nee na mujj gi ma di Yàlla, Yàlla di man. Fa sirtu ana huwa wa huwa ana min aysu ana la min aysu huwa. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Moo tax ku ne Tijaan nga te àggoo ci Yàlla, xoolal loo doon. Tarixa Tijaan mooy tarixatul wusul, da lay àggale, mooy tarixatul xaw mi. Ku bëgg a àgg ci Yàlla boo ko jëlee da ngay àgg. Bu fekkee nag da ngaa dem jël laasim ak wasifa yem ci la Sëriñ Babacar wax ne busra li aqisi asal wirdi salikihi mun naa la woon naa la ajral xayra mamnun. Sëriñ Babacar nee na soo ñëwee nga jël laasim ak wasifa rek, nee na ah am nga ngëneel de, waaye ki soobu ba jot siru la ilaha illallah, nee na kooku day toog fii di janoo këram ci àjjana, kooku am na pay gu dul dakk. Nan la ñuy def ba am loolu nag? Mooy que li Alxuraan waxoon ne ittaqullaaha wabtagu ilayhi wasila, da ngay ragal Yàlla nga bañ a topp aw sant fa Yàlla sant dem fa. Boo bëggee jeex ñetti jeex bala ngay doon góor te ngay jur ñaari yoon. Bi naa ba nga amee bàyyi jëmm da ngay am bàyyi ruux bu la nandal ci laa ilaha illallah, defal la lañ defaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wan la ni laa ilaha illallah rabbe sa karaw ba ci sa catu tànk, nga gis ni yow ndekete Yàlla rek, Yàlla rek nga feese. Su boobaa nga naan ci ba jeex ci turi Yàlla, nga naan ci ba jeex ci ay melo Yàlla, nga naan ci ba jeex ci ay sifaatu Yàlla, loo xool muy Allah. Moo tax Yàlla ku naan ay bëtu xol a koy gis, xol amul bët, bët bi mooy gis Yàlla. Ñi suñ sëriñ loolu la wax, bët bi mooy gis Yàlla, noir ba blanc mooy gis Yàlla. Xol amul bët, docteur bu ko opéré gis bët bàyyi ko pour mu leer, xol amul bët. Raaytu rabbi bi ko Ali di wax bi ay ni xal bi la sakka anta anta, ñu bari foofu lañ jàppaaram ne Ali bi mu gis Yàlla bëtu xol la wax, parce que Ali ci fannaa la nekk, ku ne ci fannaa du xam ne. Moo tax yaf naa su ma yaf naa wa yaf naa wa fannaa wa ay ne baqa, da ngay jeex ba pare nga baqaa nag doo la xam li fi nekk. Waaye ñun bi ñuy gis Yàlla bët jëxal lañ ko gis. Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na, dégg naa benn sang léegi muy tënki tënki àdduna ñu téye ba tax mënuñoo gis Yàlla, mënuñoo àgg ci Yàlla. Dëgg la, Alaaji Malick nee na lawlaa sukuurul aalamiina li xayrihi la raawul ayaanan bal illaahu xarib. Nee na bu doon nit ñi ni mu bëggee jigéen, bu dul woon jigéen ni mu bëggee góor, bu dul woon dem Europe, bu dul woon ay oto, bu dul woon ay kër, nee na dañuy gis Yàlla jëxal. Ñu ni Maodo lu tax? Mu ni Allahu moomu ci Yàlla alxarib lu jigéen nit la. Te waxoo maakum ayna maa kuntum wallaahu bimaa ta'maluuna basiir. Yàlla nee na fu ngeen jëm maa ngi ànd ak yéen, li ngeen def maa koy gis. Su dee mënoo àgg ci gis ko yow kay lay sama kuntum. Moo tax tijaan dañ koy tijji mu janoog boromam, murit dañ koy murit. Moo tax tarixa mooy aw yoon ku àggut ci Yàlla nag, ku àggut ci Yàlla nag. Sëriñ Bamba lu wax indalaahi ci Yàlla laa jóge, minallaahi fa laay dellu, ay na muridu laa, ku na ma dem, kon kay ku na ma dem murid nga. Moo tax ku dul Yàlla rek doon leneen, da ngay nekk Yàlla waaye maa nga nekk seytaane. Koo tax bi Yàlla Yàlla ba Alaaji Maalik di wax ne na ngeen yëg ni xaqiiqatul kawni, dëgg-dëgg univers bi ñuy waaw muy aynu zaat yi mooy jëmmi Yàlla. Ifaada bu bëggee su boobaa nuurullaahi lu ca teg Yàllaahu Yàlla ñaari allahu la. Moo tax Maodo gën na nekk ñëpp Yàlla Yàlla, Bamba gën na nekk ñëpp Yàlla Yàlla. Moo ne kullu man raa fi seey si walaahu ëhët waxu mu tadul jëhët. Kon ku xool ba jeexal te gisoo Yàlla da ngaa mu tat. Ana murid yi, ana ñu lan moo tax ñu wàcc ci kaw suuf? Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budu, te wa maa umiru illaa liya'budu laaha muxlisiina lahu diin. Nañu jéem a dem, dara taxul ñu wàcc lu dul.
Xam Yàlla jaamu ko. Taarifuuni qabla an ta'buduni fa in lam taarifuuni fa kayfa ta'buduni. Ñun ay tijaan lañu, mais ay tijaan yu gis Yàlla rek, ay tijaan yoo xam ne xaqiiqa bi Cheikh Tidiane yoroon, ñun moom lañ dem ba xam kan mooy Ahmad Tidiane. Parce que Cheikh Tidiane jëmm jaa ngi sul fees, waaye Ahmad Tidiane kooku du dee, kooku mboot la moo xam ne day tuxu rek. Ñun nag ki dajeel loolu lañ defal muy Mawlana Cheikh Ass Malick Dia, loolu moo ko kóllëreel ak Cheikh Modou Mbaye. Loolu moo tax ñu jël kàddu, mais waruñu woon jël kàddu, parce que li fi sang yi wax kenn mënu fee wax lu ko ëpp. Waaye laa ilaha illallah mooy yaatu ginnaaw rek ba ku ne xàcc, waaye kon du jël kàddu ndax dañoo kontaan. Ñun fu ñu dem te waxuñu fa Yàlla dara safuñu fa. Ñun boo ñu invité bokk ak ñun tarixa te àggoo ci Yàlla sax duñ fa fanaan ci tànt ba. Cheikh bi ba muy dem tànt ci moom ci yërmandeem daf naan bàyyi leen jukko yi ngeen yor, góor Yàlla du yor jukko yooyu. Billaahi ñu ne ko yéen jukko, mu ne yéen ku yéen ku gisul Yàlla wala xamul Yàlla rek yéen du ngeen fanaan ci tàntam, lu tax loolu? Mais ku nekk nag mënoo dem naan ko meew dem di gàll leneen mënta ne. Ñun Yàlla gën nandal, da ngay wax ci biir Yàlla bi ñu tiglu la, nga wax ci laa ilaha illallah bin naan ñu tiglu la. Soo ko deful nekk fa naan ay xalaat la da fay bëri si ñoom. Pour mu leer, mag ñi amul ku bind xasida way boppam, amul ku ci def tawasul ci Yàlla, muy Bamba, muy Maodo, muy ku mu doon, nga xam ne kii Yàlla rek la doon jaamu. Dégg naa léegi mu ku ne fii ku xamul Yàlla, Alaaji Maalik moo ko wax, xamul Yàlla ma la lay sama farq bayna mal insaan wal xayawaan duna maarifan. Nee na li tàqale nit ak bëy ma mooy xam Yàlla, xirfaan rek mooy tàqale. Moo tax nit da ngay dem ut sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne àgg na ba gis ba xam li nitu Yàlla yi wax, yasabu seexan aarifan. Moo tax yasabu jógal seex nga dem uti ab Seex aarifan bu xam Yàlla. Nee na nag yaqin ku am yaqin ci li muy def tariixi, su boobaa nag mu dóor la ci biir Yàlla bi. Boo fekkee nag mënoo loolu, dëkk bi dafa yàqu. Dëkk bu naqaree nekk la nekk. Yàlla diine ci gën a lëj la jox yonent Yàlla Muhammad, waaye ñu wote Yàlla ñoo gën a dugg, ndax ñoo toll yonent bi. Te ku toll yonent bi di nga ñam, ndax ñamal na mag. Sëñ Tuubaa jàngi téere taxul ñu génne ko, dañu waxante dëgg. Jàngi téere rek mu génne, am na leneen lu xew, ndax Sëñ Bamba da doon jàngale rek ba Cheikh Ibra Fall ñëwee moo toj carte gi, na ko tànkum Yàlla laa wër ba fii mu réer, war ma ko ma topp ko wala ngay moom. Mu bindal ko alif baa, mu ne ko jàngal, mu ne ko bismi, mu ne ko lu tax nga bind alif bi ba pare tëb ko liir baa bi? Sëñ Tuubaa si gi xool ko ci la Sëñ Bamba ne ku doon jàng andi la fi, yow man ngaa dem, waaye ku àgg ci Yàlla andi tegal sa loxo fii, ku jaayanteeg man maa àggale. Moo tax Cheikh Ibra Fall bi Sëñ Bamba duggee moom ci biir ba génn, mu ni su ma sëggee aras jaayu, ma sikki kursi yi jaayu, mu ni ma sës rek tey damaa Yàlla jàmm dal. Ku gisul Yàlla kay doo ko nuyu. Da koo jox loxo nuyu ko ne ko maa jàmm dal. Pour mu leer, kon Bamba ku mas a teg loxoom ci sa loxo mu àggale la ci Yàlla woon na ko. Dajale na mag ñi fii ci njaareem. Moo tax su ma déggee ku koy sosal wala nga di ko waxal loo xam ne ci sa bakkan nga ko teg, daf may metti, parce que may xam ne ragal Yàlla moo taxoon jëmmam ji dem ba dellu, lu dul jaamu Yàlla xam ko woon. Te gis nga lii ñu bari lu bari ñu koy waxal, Sëñ Tuubaa amul woon jotam pour nga gis ko sax yombul woon, lu dul jaamu Yàlla sax ko woon ñëru ko woon. Sëñ Tuubaa bu ragalul woon Yàlla tubaab bi du ko yóbbu, ndax xam na lu sànq tubaab bi. Waaye dañu foog ñu xam ni mag ñi dañoo liggéey ba pare teg lu ci yoon wi. Cheikh Ibra Fall moo feeñal Sëñ Tuubaa, dajale na mag ñi ci njaareem, ne leen xiif lu koy faj, ñu ne ko Mbàkke lekk, mu ni mar, ñu ne ko naan, mu ni ni ngeen ko xamee laa ko xamee. Waaye noonu la ma leeree ni àjjana jaamu Yàlla rek moo fay dugal nit. Moo tax ku la yombalal àjjana yi kooku la yóbbu safara yow. Àjjana yombul, yombul ci biir tijaan ak biir murit yam. Foo dem rek yombal nañ ko, foo dem rek yombal nañ ko. Te billaahi gaa yi gis safara jaxlan, ndax ilmul yaqin xam-xam bu wér boo ko amee la tax na jéem nga gis safara. Te noonu nga koy gisee ba gis juróom-ñaar, noonu nga koy toppee ba wala àjjana ba juróom-ñett. Ndax sëriñ bu mat sëriñ day jàpp loxo taalibeem dox ak moom ci biir sawara te kenn du lakk. Su ko mënul.
Dama ne du sëriñ jàngi téere la tax ta xam Yàlla, jàngi téere taxul a àgg ci Yàlla. Bar na ku jàng koo xam ne jëf yi saay-saay rek lay jëf, bu jëfee rek nga xeeb ko. Soo demee tey ñiy jiite ci prison yi ñoo la gën a jàng. Mais lan moo xew? Luy problème bi kon mooy que ni nañ dem topp alxuraan, bu réeree nañ delluwaat ci alxuraan. Alxuraan diglewul sëriñ, diglewul ko sant Mbàkke, diglewul ko sant Si, diglewul ko sant Aydara. Yonent bi ay mbokkam a ko xeexoon, Sëñ Tuubaa ay mbokkam a ko mujj a gëm, Alaaji Malik ay mbokkam a ko mujj a gëm, Alaaji Malik ay mbokkam a ko génne ba jëg wasifa yam ci fi tas rek. Mbay daan na mbay ku doon bëre ku maar ba naa ni ca mbay dootul dégg ci waawan. Sëñ Babacar li doon joxe bu dee ndoxum rëdd la, ndoxum Ndakaaru ko tax nañ la leer. Mbay li doon joxe la ilaha illallah la. Bu dee yow am na loo xam ne dañuy nax suñu bopp, dañuy nax suñu bopp. Mag ñi teg nañu ci yoon. Murid buy weddi gis Yàlla bu muy metti, Sëñ Tuubaa la wet, Sëñ Bamba ko bind te moo fi raw. Tijaan buy weddi gis Yàlla moo doo ko bind te kenn doo ko. Léegi lu suñu yoon ñun te ñun dañoo soxla kun seede ñun. Boo ñu yonent bi bu dikkal naa lii dëgg dañ koy ñaanal ne ko demal demal ma dina nga nelaw, ñun lii lu gis dañ koy jaam. Ndax wa maa umiru illaa liya'budu llaaha muxlisiina lahu diin. Nañu gëm te wóolu te saxoo la ilaha illallah. Seydina Limaamu moom moo ne woon dàq leen tur yëpp, dàq sant yi, ngeen woor wuyoo laay koy woor ne ko allahu, mu ne la allahu, nga ne ko allahu lañ tànn, kooku moom doo sës. Ne ma Yàlla, ma ne la Yàlla, mu ne la Yàlla lañ tànn. Tey ñu koy rafetal daan caw laay wotewul loolu. Aji boo ñëpp ñëw mu ni daay laa wote allahu indi rasulullahi aleykum aji boo daay laa bàyyi laay jàngul bindul ku ñëw woon la buur ba laay bu gisul Yàlla na dem bëri bàyyi laay. Laay mooy Yàlla na leer, ku koy wuyoo da ngaa bokkaale bu fekkee xamoo loolu. Ku topp ci Yàlla am nga bàkkaar, ku jokkul am nga bàkkaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi sant Yàlla.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.